Mangoog yem ak fi ñuy dalalaate Seydina Omar Ba, kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Naka yitte yeeg yitte yi?
Waa tawato.
Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Diofior.
Arrondissement.
Dafa métti, dafa am ne neexu moom.
Waaw, saay su ne ñu joytu ko nag.
Ah, loolu du dëgg du yoon.
Waaw, Walfadjri dem na fa, demaat fa, waaye ba léegi daal saafara amagul.
Dëkk Ablaye Bopp kay, wax dëgg Yàlla, war nañoo am centre de santé bu baax.
Surtout ça, surtout ça, gu méngoog jamono.
Bu ko jamono.
Gu méngoog jamono sax.
Waaw, mais c'est dommage ah.
Waaw, tax yàgg nañ ko fa samp, waaye rafetul ci gët. Tabax ya gajaf nañu, paj ma taxu ko demee noonu.
Te nee
Ay fajkat la ñu am, mais jumtukaay ya ko war a gunge moo fa amul.
Te ne li ci gën a garaaw mooy que dañuy daje ci benn salle
Saal.
pour hospitaliser nit ñi.
Waaw, saal goo xamante ne clim ba du demee noonu, ventilo sax du demee noonu. Foo ko natt ci jafe-jafe am na ci bërëbu fajukaay gane ca Diofior, ndax fa la ñu yeewoo. Mel ni nag commune la goo xamante ne ku ràññeeku la ci région de Fatick, daanaka moo fa gën a rëy, waaye nag feebar faju doon na lu jafe lool ca askan wa fa yeewoo.
Dara newul ci biir. Tur wi rëy rek, waaye dara newul ci biir.
Waaw. Dara newul ci biir. Ba tax na jombul jor gi ñu dénk wàllu paj mi mu ngi taataan njàmbatu askan wa yeewoo ca Diofior.
C'est dommage. Non, c'est dommage, c'est dommage.
Soxla nañu bërëbu fajukaay ni nga koy baaxoo di defee saay su ne. Seydina, yaa ngi ñuy xamal ne Aca jàkkaarloo ko askan wa.
Non, Diofior dinaa fa mës a dem. Dinaa fa dem parce que ndem aw ma ku ma fa woo pour ma dem fa.
Waaw.
Parce que ndem yow moom da ngaa xaw a kii. Man dinaa jékki-jékki wàcc Diofior ak sama caméra.
Dinaa ci bëgg. Maa ngi fàttaliku ci ndem si Yàlla Mamadou Ndiaye Dos.
Waaye non, c'est normal.
Yóbbu woon nañ ko fa ci jàkkaarloo ko askan wi, mais bile yoon bëgg naa nga dugg Diofior.
Il faut ñu dugg fa.
Waaw, ndax lii matière la.
Parce que lii matière la.
Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne Diofior mu ngi koy dund di ko noppi waale.
Li am Diofior, c'est à l'image de pas mal de localités yi nekk ci biir Sénégal. Léegi Dakar moom, Sénégal Dakar kese la yemoo.
Waaw, pourtant yaa ngi ko doon kaas nag fan yi.
Mooy li may wax rek, bu ma waxee gars yi am lu ñuy wax, mais lii li mooy confirmation yi.
Te confirmation gaa ngi.
C'est dommage.
Surtout ça. Donc xam naa ne
Daañu ci def waxtaan.
Incha Allah, Seydina, waxtaan geneen mu ñeel tolluwaay réew mi nga xamante ne Sénégal daanaka ñu ngi koy jébaane fu ne.
Daañu ci def waxtaan.
Ca New York, lim bu takku ci ay doomu Sénégal jot nañ fa gàttandu njiitu réew Macky Sall ak ay ñaxtu. Li ni mel ñëpp yaakaaroon ne Sénégal gi lay yem, waaye nag yëf yi dem na ba rogolaan yegg feneen.
Waaw, gis nga Abdoulaye, li nga xam ne ni ñu ngi koy nemmeeku jamono ji fële ci New York nekkul loo xam ne nii luy taaral xar kanamu Sénégal la. Parce que rafetul président de la République jóge fii war a fekkee ji 78e société assemblée générale, session assemblée générale bu Nations Unies, dem fekk ji ay nawleem, peuple am mobilisé wu di ko yuuxu.
Waaw. Di ko yuuxu waay.
Loolu rafetul. Te aussi dafay gàkkal aussi, wax dëgg Yàlla, image u Sénégal. Mais bu fekk même bu amee aussi, il faut ñu poser wu la question: mais lan moo tax lii am?
Lan moo ko sooke?
Lan moo tax diaspora bi nga xam ne ni ay at ci ginnaaw, maanaam 2012 jàpp 2019, ñoom doon plébiscité ki nga xam moo di président Macky Sall. Chaque jour bu mosaan a ñëw Europe, ñu ko doon ko lal tapis rouge.
Daanaka ñoo ko faloon.
Lan moo tax ci at yi passé diaspora boobu lee mere président Macky Sall ba fu mu toll nii bëggatuñ ko teg bët? Question la bu ñu war a mën a poser. Mais lépp nag mu ngi xewee fii ci Sénégal.
Waay.
Abdoulaye, gis nga depuis ba Macky Sall jotaatee pouvoir bi en 2019 ba léegi, lépp loo xam ne ni ay liberté la woon te sénégalais yi am ko, da ko dafa am restriction bu ci am.
Waay.
Parce que munoo ne Sénégal dëkk démocratie la, nga ne léegi nit ñi bu ñu fekkente ni bëgg nañoo manifester, duñu manifester. Abdoulaye, F24 ñaari yoon ngi nii ñu ngi déposer ay demande pour manifester.
Ñu ngi leen di gàntal.
Préfet gàntanti la ko di bindal leen trouble à l'ordre public.
Public, waaw, munta ne.
Waaye Y'en a marre bii mooy ñaari yoon ñuy déposer ay manifestation pour manifester, mais préfet bindal leen trouble à l'ordre public.
Public, waay.
Et pourtant ñoom bu fekkente ni bëgg nañoo manifester, dañuy manifester te dara du ci dëkk.
Ba ci Malick Gakou mi ñuy gàntal.
Xam nga ab dëkk bu demee ba toll foofu, maanaam nit ñi bu fekkente dañu bëgg am lu leen metti, amuñu fu ñu koy jooyee.
Musiba la de.
Loolu dafay jóge fii dem feneen.
Kañ.
Parce que ku dem New York xam nga ne foofu dëkku démocratie la.
Démocratie fa la fekk baax.
Foofu ñooñu bu fekkente ne am nañ du leen metti ci seen président de la République, waxuma la sax taxaw ci mbedd mi, Waaye am nañ sañ-sañu taxaw buntu palais ba.
Maison Blanche.
Maison Blanche.
Way ñaxtoo ko fa, waaw.
Yuuxu ko fa. Mais Sénégal gi, kan moo am fitu am lu la metti taxaw buntu palais nan nga ko fay ñaxtu? Waxuma la sax ñaxtu, mais nga am lu la metti sax wàcc ci mbedd sax mënutoo ko léegi.
Non, non, munta ne.
Léegi nag restriction boobu nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy def moo jur lii tey. Moo jur tey jii sénégalais yi nekk diaspora mobilisé wu jàkkaarloog moom di ko yuuxoo ci loo xam ne mën naa nekk. Et puis deuxièmement aussi, nañu waxante dëgg. Gis nga ab dëkk bu ñu fa nekkee, dëkk dafay am démocratie.
Waaw.
Te démocratie dëkk mooy fexe ba ña nga xam ñoom ñoo fa nekk di ay opposant nga jox leen wekk nga wekk leen, nga jox leen cër.
Waaw, ñu am sañ sañ-sañ.
Mais li nga xam ne def nañ ko Malick Gakou, mais naka la ko nit mën a comprendre?
Waaw, ci tournée rek.
Naka la nit nekkee ci jamonoy pré campagne jël ay caravane am di def tournée. Mu dugg Matam, dugg Ranérou, dugg yenn dëkk yi. Préfet yi jël décision daal di koy arrêté ndax la nee na trouble à l'ordre public. Mais dañu nekk jamonoy pré campagne moo jë.
Kañ, aha kañ, way way.
Mais président Macky Sall en 2012 ba ko Abdoulaye Wade dàqee Assemblée nationale, presque jël na quatre, presque 6 mois yoo xam mu ngi ci àll bi.
Waaw.
Ay mbokkam gisuñu ko, ay mbokkam teguñu ko pat. Mais bu fekkonte ne président Abdoulaye Wade da ko waxoon ne koy doo dugg ci localité pour trouble à l'ordre public.
Ci gox yi. Waaw.
Mais est-ce que la mu am tey dana ko am moom?
Munta ne.
Mais il faut que ñu soit sérieux par rapport à ça. Dañuy politique quand même. Ni nag bu fekkee ne da ngay politique nag, da ngay fexe ba tëddee jaaxaanaay. Léegi nag li des mooy naka la ñuy mën a nekkee ci ab dëkk boo xam dañu ne dëkk démocratie la. Le principal opposant nga jël ko daal di koy tëj ci kaso bi. L'ensemble yi nga maanaam bépp responsable boo xam ne amee woon na ko nga jël leen daal leen tëj ci kaso bi. Parti bi nga xam moo di parti Pastef nga jël daal di koy tas. Ñu ne di waaye nga ne léegi lépp lu leen métti doo leen ko fi yuuxoo.
Waaw, waaw, muy
Mais nit ki nag bu fekkente ne amoo ko, mayoo ko droit mu yuux ko ci biir këram, mais dafay génn ci mbedd mi yuux ko. Bu fekkente ne mu amoo droit yuux ko ci biir mbedd, mais day xeex bi dañ koy jël daal di koy transposer sur le plan international.
Mais cin la guy baax rek bu yàggee rek kubéer ba tëb.
Te li Abdoulaye daf lay fàttali li daroon Abdoulaye Wade ay jamono.
Góor gi, waaw.
Gis nga Abdoulaye Wade, boo fàttali ko France Montpellier, invité woon nañ ko fa pour mu ñëw, ñu ko war ko fa décerner benn prix bi ñu naan docteur honoris causa.
Waaw, sargal ko fa.
Mais manifeste loolu li ko xaw a yàq maanaam mooy sénégalais dañoo mobiliser taxaw fa di ko yuuxoo. Yuuxu googu sax moo demoon ba dafa merloo ay garde corps am, ba ay garde corps am jël ay sénégalais di leen dóor, ba sénégalais saxoon nañ leen di porte plainte. Finalement mujj ci fenn.
Waay.
Mais yuuxu googu nga xam ne moom lañ yuuxoon Abdoulaye Wade en Montpellier, moom moo ko fekke waat fii ci biir Dakar, biir Sénégal. La preuve mooy que ba mu demee Yoff, xalifa général de bu ba Laayeen di ko recevoir, bu mu génnee ay yuuxu moo ko fa lañ ko fa tertoo.
Yuuxu, waaw, waaw, ci guddi.
Yuuxu yooyu moom moo ko topp ba ci élection présidentielle 2012 yi.
Waaw.
Ba mu génnee, ba mu dem, ba mu jógee fii naan dafay def voté ji point E. Lañ ko fi yuuxoo du ay yuuxu.
Ok.
Yuuxu yooyu moom moo ko topp ba muy génn palais présidence.
Waaw, waaw.
Imagine Abdoulaye Wade bu muy dugg palais présidence, ni ko sénégalais plébiscité woon, ndiraan bi ko toppoon.
Waay.
Mais tey ji Abdoulaye Wade di génn palais présidence, sénégalais yëpp mobilisé di ko yuuxoo.
Donc mel na ni ci guddi yooyu moom la nguur gi fi ne toll.
Moo tax gis nga syndrome bi topp Macky ab Abdoulaye Wade moo nekk di topp Macky Sall, mais nag Macky Sall war na see jàngat.
Mu ngi koy yot, waay.
Waroon na cee mën a génn par la grande porte. Li ma doon def mooy actuellement nii moom mu ngi jëm ci élection yoo xam ne amul ko benn intérêt parce que moom bokk ci. Moom bokk ci.
Waay.
Kon li ma doon def mooy fexe ba organiser ay élections yu libre, yu transparente, yu inclusif. Ñu war a bokk yëpp bokk.
Rafet na.
Gis nga même bu fekkente ne nee na dialogue politique def nañ ko ba noppi, mais na woote wax yeneen dialogue.
Waay.
Parti politique yi nga xam ne dañu waxoon ne duñ ci bokk, mu fexe ba boole leen ci. Kenn ku nekk mu tenir compte li nga xam muy sa bëgg-bëgg. Mu dem ci ay élections yoo xam ne mu fay tëddee njaaxaanaay. Su ko defee dafay génn par la grande porte.
Njaaxaanaay, waay.
Mais li ma lay xamal mooy gis nga lii nga xam ne ni xew na fële ca New York démb, moom moo leen di wéy, moo koy topp Amadou Ba ci élection présidentielle yi di ñëw.
Mu am ci woy wu rafet.
Del xool ama ne nee nañu Amadou Ba day def pré campagne, su peu dina commencer pré campagne am.
Te mun na am njeexital ci mouvance présidentielle bi. Waay.
Del xool Amadou Ba bu defee caravane naan dafay dugg ci biir Sénégal mu dem ci diaspora bi. Xam nga Macky Sall dañ ko yuuxoo, mais man dama yaakaar ne leneen lu gën a garaaw sax mooy dal Amadou Ba,
Waay.
te mën nañ fa bañ a yegg.
Tout à fait.
C'est que dëkk boo ci nekk da ngay tëddee njaaxaanaay. Man bu ma waree caravane maay caravane, bu ma waree manifester maay waree manifester, parce que man maa ji ci réew mi.
Yéemale ñëpp.
Samay militant lañu, samay sympathisant lañu, am na leen bu leen deexee am droit daf leen neex.
Waaw.
Waaye yow mi nga xam yaa nekk ci opposition bi amoo droit manifester, boo amoo droit yuuxu li nga bëgg a yuuxu. Mais loolu
Maanaam ku ànd ak yow am jàmm.
ci ban démocratie lañ ne?
Ku àndut ak yow ñàkk jàmm.
Loolu ci ban dëkk lañ ne? Ci ban démocratie lañ amul loolu amul sens Abdoulaye.
Yéeme na lool Seydina. Xam naa ci tënk waxtu xoj nañu fu ñu jeexale ci tënk ci tàggoo.
Waaw.
Xanaa 1000 milliards yi fi woon ci Covid 19 bi ba léegi dossier bi yëngoogul.
Am
Te campagne a ngi ñëw ak yeneen ak yeneen.
xam nga mooy li may faral di wax rek. Gis nga, c'est ça lii mooy am solo, Ablaye.
Waaw, surtout ça.
Xam nga des fois boo gisee ñuy wax ñu naan des fois da ngeen di dingat, du question dingat. C'est que nit ku nekk bu fekkente ngay wax da ngay wax ci wàllu logique.
Waay.
Nit ki booy wax da ngay wax ci dëgg teg ci Yàlla rek. Parce Parce que mënuñoo jékki-jékki bàyyi ay nit ñoo xam ne dañuy def ay tweet ci seen téléphone, wala ñu commenter rek ci président Macky Sall, nga jël leen daal leen tëj ci kaso bi.
Wala wane seen péete ci politique.
Wala seen péete ci nga jël leen daal leen tëj ci kaso bi. Alors que ñii ñu jàpp leen loxo ci poche ne dañoo sàcc suñuy milliards ñoom. Te yan milliards? Milliards yoo xam ne ay Sénégal ñoom ñoo ko mobilisé woon ci jamonoy Covid 19.
Mbooloo.
Tëj ñu, añuñu, lekkuñu, naanatuñu. Amatuñu sikk am amatuñu fi dem fenn.
Tout à fait.
Ñu jël suñuy milliards, gëm nañu ñu Covid 19 dafa bon. Sénégal yi dugal seen xaalis, ñu jël ko daal di koy dénk ay nit. Nit ñi ñu leen luubal ko ba jusqu'à présent la mu wokkul man xuri leen xuriwu leen ñoom. Et ci jamono joojule yaa ngi jël ay opposants di leen jël di leen tëj ci kaso bi ci ay tweet, ci ay message. Loolu du dëgg, du yoon.
Yéeme na, Seydina.
Lii mooy metti Sénégal, boo gisee mu xaw a metti, lii la.
Lii la, waaw.
Lii la. Boo waxee ñu naan non, da nga war a wax ni, mais kay da nga wax dëgg quand même.
Jafe-jafe yi ni mel dañ ko war di waxtaanee, di ci duut baaraam.
Nooy jëlee ay booy Pastef yi tey jii, mais xool nañ leen di singalee.
Amatuñu afiya.
Xool booy Pastef ni leen di singalee fu nekk ci réew mi. Ah, di rëbb comme kuy rëbb ay weñ.
Yéeme na.
Di rëbb comme ay kuy def ay ndax la ndax dañu ànd ak Ousmane Sonko kese, loolu mooy déli bi.
Yéeme na.
Alors que yow ñi nga xam dañ fay sàcc, ñu gis leen jàpp leen loxo ci poos, ñu ngi nekk ci mbedd bi gundada. Loolu mooy ab dëkk, loolu mooy ab réew. Ablaye, Sénégal fu mu jëm baaxul.
Yéeme na, Seydina. Ma ngoog, ñu ngi lay jaajëfal, Seydina Omar Ba, ci taxaw seetlu geek njàngat gi. Ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci kóolute gi. Seydina, xam naa ci kanam tuuti incha Allah ñu bàyyi la nga delluwaat sa bureau waajal réunion rédaction.
Incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal. Adama Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal, moo ne woon ci machine bi. Jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu ci leeru jamono. Mbokk yi, bu nees ci seen incha Allah seen émission Douceur matinale ak Bijou Thiam Daf mu gungewaat nu ci Walf FM, bu ko kenn wute.